إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Na oto bi rafet, bu la neexee am nga ko, na kër gi rafet, na col gi rafet, yaa xam meuble yi, waaye nag bul beew de, bul yàqit nag. Waaw, loolu kenn araamalu ko. Waaw, waaye bul beew, bul yàqit. Fa xaraja, mu génn moom Qaaruuna, ala qawmihi, ci biir aw nitam, fi siinati, mbir ma muy nekk ca taaram ba. Waaw, bisu feet la. Waaw, mbooloo mi wër ko nag, mu génn solu. Xaala, dal di wax, allasina, ñi nga xam ne, yuriduuna, dañoo namm, alxayaata, dund, adduniyaa bay aji jege ak jeexam. Nit yi addina ya bañ gisee Qaaruuna ak mbooloo ma ko wër ak col ga, ñu ne yàlla itam la naa ak a neexoon ñu nit ñu am misluma, kem li nga xam ne óotee joxeef na ko Qaaruuna. Ey, bu ñu amoon li Qaaruuna am. Kon ñu ngay mébét xam lu ni mel. Innahu, naka moom, la soo asin, borom cër la, xasimun bu màgg, ak a xam sens, kii moo am sens. Nit yi addina ñoo doon wax loolu. Wa qaala, dal di wax, allasina, ñi nga xam ne uutoo joxeef na leen, al ilma, xam-xam, ñi nga xam ne am nañ xam-xam, ne la waylakum, taskare ngeen de, sawaabullaahi, pay ak Yàlla, xayru, moo gën, liman, ñeel koo xam ne amana, gëm na, wa amila, te muy jëf, saalihan, jëf ju baax. Waaye nag wala yulaqaaha, du kapte wax jooju, maanaam sawaabullaahi xayrun liman amana wa amila sal, loolu kenn du ko wax ila saabiruuna, ndare muñkat yi. Waaw, moo tax borom alal mën na këf ku nekk. Waaw, mën na këf ku nekk. Boo muñul rek, bu wàccee yoon mën na laa wàccloo. Waaw, bu wàccee yoon mën na laa wàccloo. Yàlla ne fa xasaf naa, ñu muur, bihi, ci Qaaruuna, wa bi daarihi, ak ca këram nga. Lan lañ ko muur? Al ard, suuf sa. Suuf da ko wann moom ak këram yépp ci biir. Fama kaana, nekkul, lahu, ñeel ko, min fi atin, mboolo, yansurunahu, bu koy dimbale. Te ba ko suuf di wann moom ak këram nga, amul ku ko jàppale. Min dooni laay, walis Yàlla. Wa maa kaana, nekk doon it, minal muntasirina, ci mën a woy dim, maanaam bokk ci woy dimbale boppam. Amul ku ko jàppale, te moom it munta dimbale boppam ba muccal boppam. Aywa. Balee sulaasi yu la bi iftaxala la, bokkatuñ. Intasara ak nasara. Waaw. Tey ci suba loolu moo nekkoon sama darsu bi may nekkee ci classe bi. Li ñu tuddee maani, maanaam maani awsaanil fi'li wala awsaanil af'ali. Waaw, fexe li tib yi ñu leen di tëbb, benn bu nekk lan lay tegtale. Waaw, parce que baat bi saa yu tib bi soppeekoo, sens bi soppeekoo. Kon nasara mooy dimbale na, dangaa dimbale keneen, verbe transitif la. Intasara moom verbe bi intransitif la, sa bopp ngay dimbale, doo dimbale keneen, wala boog verbe pronominal. Kon gis nga ñaari la Yàlla jëfandikoo fii, nasara ak intasara, mais benn verbe bi la, mais type bi moo changé. Kon amut min fi atin mbooloo yansurunahu bu koy dimbale. Gis nga huu boobu maf'ul bihi la, min doon laay wëlis Yàlla. Waaye wa maa kaana nekk doon minal muntasirina, bokk ci woy dimbale boppam, foofu du am maf'ul. Aywa. Wa asbaha, mujj, allasina, ñi nga xam ne tamannaw, ñoo doon mébét, makaanahu, palaasam, ña doon mébét xam la mu am, bil am si démb, yaquluuna, di wax naan, wayka anna Allah, wallahi maa yéemu ci Yàlla. Wayka bi maanaa ajab, loolu ñu tuddee ismu fi'lil, maanaam ismul fi'l. Arab dafa am ismu, am fexel, am ismul fi'l. Waaw, jàpp naa ne français amu ko. Waaw, verbe ak nom ak loo xam ne du verbe du nom, ndax day jël ci kii, jël ci kii, ñu tuddee ko ismu fi'l. Léegi nag am na ismu fi'l mudaari, ismu fi'l amr, ismu fi'l maadi. Kii ismu fi'l mudaari la. Wayka anna Allah, maa ngi yéemu ci Yàlla. Yabsutu mooy yaatal moom Yàlla, arisqa warsak, liman yashaa'u, ñeel ku ko neex, wa yabsutu min ibaadi, ci ay jaamam, wa yaqdir mooy xatal warsak ci ku ko neex ci ay jaamam. Waaw, xool leen Qaaruuna li ko fi Yàlla joxoon, li mu yoroon ci alal, waaye xool leen fi mujj tey rek.
Ña doon mébét xam la mu am ñoo mujj di wax loolu. Wayka anna Allaha yabsutu rizqa liman yashaa wa yaqdir. Lawlaa an manna, bu baaxee hu doon Allahu Yàlla alaynaa ci ñun, kon la xasafa, dana muur binaa ci ñun. Ñu ne ñun ñu doon wax ne dañoo bëgg a xam li mu am, bu ñu ko Yàlla joxoon bis ni tey, kon fii la ñuy mujj ñun tamit. Wayka annahu, maa ngay yéemu ci Yàlla, laa yuflihu, du texe, alkafiruna, bokkaalekat yi. Moom ana kéeféer si, kéeféer du texe mukk, ak lu mu yàgg-yàgg mujj perte rek. Danañ dégg ci aaya bi, Yàlla ngi leeral taxawaayu boroom xam-xamu diina, ban taxawaay la war a am ci biir société bi su fekkee dafa am ay xew-xew wala ay événement yu am. Dafa taxawaayam mooy digle lu baax, tere lu bon. Waaw. Danañ dégg ci aaya bi ne beew, Yàlla dalay duma fii ci àddina, boo noppee àllaaxira mu duma la. Bokk na ci bàkkaar yi nga xam ne Yàlla du ko xaaree àllaaxira. Firxaw Qaaruuna dafa beewoon, Yàlla wax na ko, duma na ko ci àddina, mu ngi koy xaar àllaaxira nag ba mu dem. Dinañ dégg ci aay bi ne ngëm Yàlla lu mu néew néew moo gën ñàkk ko. Lu mu néew néew moo gën ñàkk ko. Parce que ki am ngëm Yàlla lu mu tuuti tuuti tey def ay mooy Yàlla yu bari moo gën a jege tuub ki nga xam ne ngëm Yàlla amu ca dara. Yàlla ne tilka daaru, kër googu, al axiratu mooy aji mujj, naj'aluha, danañ ko def, li lazina, ñeel ñi nga xam ne laa yuridoona, namuñu, xolluwan kowe, fil ardi, ci suuf, wala fasaadan, du caagin yàq. Yàlla ne kër googu te mooy aljana, maa ngi ko préparé ñi nga xam ne du ñu rëylu ci kaw suuf, du ñu yàq. Waaye kon nga déggee ne yàq mën na la xañ aljana, rëylu it mën na la xañ aljana. Wal xaaqibatu, mujj gu rafet, lil muttaqina, ñeexal na woy ragal Yàlla yi. Waaw, ñi ragal Yàlla ëllëg ñoom la Yàlla dencal mujj gu rafet te mooy aljana. Man jaa, ku andi, waxoon naa ko keroog, bil xasanati, lu baax, fa lahu, ñeexal na ko, xayru, lu gën, minha, ci lu baax loola, parce que Yàlla bu ko koy fay 10 la koy def. Waaye wa man jaa, ku andi, bi sayyiati, ab ñaawteef, bakkaar, falaa yujzaa, defut fay, allazina, ñi nga xam ne xamiloo, jëf nañ, asaalati, jëf ju ba bon, ilaa ma, lu dul la nga xam ne kaanoo, nekkoon nañ, yaamaloona, di ko def. Bu fekkee ne dangaa def lu bon, lu bon la nga def rek lañ lay delloowaat. Waxoon naa keroog ne lu baax li boo ko defee yóbbu ko àllaaxira, bu la ko Yàlla di fay, pay ga dañ koy multiplier. Waaye lu mu néew néew multiplication bi mu dem 10, Yàlla da koy multiplier par 10. Ma waxoon ne boobu mooy bi ci gën a tuuti. Multiplication bi mën na dem ba 700 yoon, mooy 700 fois. Waaw, ci benn tiyaabo bi Yàlla multiplier ko 700 fois ba noppi doog di la ko fay. Te nee nañ bu dee loo xam ne da nga ko dépensé ci sa njaboot, multiplication bi dana passé 700, parce que mboolem xaalis booy dépensé, bi nga dépensé ci njaboot moo ci gën. Dépense bi ngay def ci kër gi, li ngay def ci xale yi, njàngu xale yi, seen wér gu yaram, nangam, seen yére, dépense yooyu jaamu Yàlla la, Yàlla da koy fay te da koy multiplier. Waaye bu fekkee da ngaa def lu bon, Yàlla du ko multiplier. Boo defee benn bu bon, mu fay la benn bu bon. Nga def ñaar yu bon, mu fay la ñaar yu bon. Mooy falaa yujzal lazina xamilu salaat illa ma kaanu yamaluun. Bu ko defee nag am na ñaari bàkkaar, xafwan, ñaari tiyaabu laa bëgg a wax, yoo xam ne Yàlla du ko multiplier, benn rek la koy fay. Aywa. Bu njëkk bi mooy bu kere yowmal qiyaame, ku ñëw te fekk yaa ngi yoore xàqu jàmbur, waa ji nga yoreel xàq ñëw taxaw ni kii dafa yor sama àq, loo koy fayee? Say tiyaaba nga koy fayee.
Parce que laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salim, amul leneen lu fa am. Kon sa tiyaaba la ñuy jël jox waa ji lu tolloog xaq ya nga ko yoreel. Waaw, bon, tiyaaba boobu nag ngay jël di ko jox waa ji, duñ ko ko multiplier parce que defut ko, dañ ko ko fay fii. Bu fekkee 10 xaq la la yor, ñu calculer mu nekk 10 tiyaaba, 10 tiyaaba ji 10 tiyaaba rek lay nekk, kenn du ko multiplier. Yaa ngi dégg? Beneen tiyaaba bi nga xam ne kenn du ko multiplier mooy yonent bi dafa wax ne jullit si ittihoo def lu baax, Yàlla baaxee ko mu def ko, Yàlla da koy fay 10. Wax naa ko sax, mooy bi gën a néew. Su fekkee dafa ittihoo lu baax, Yàlla def na defut ko, Yàlla daf koy bindal tiyaabo benn. Su ittihoo lu bon, Yàlla def mu def ko, Yàlla bind ko benn. Su ko defulee du ko bind. Ñeenti cas la. Bu baax bi am na deux cas, def ko ak bañ koo def. Lu bon li am na deux cas, def ko ak bañ koo def. Bu fekkee da nga bëgg a amoon intention def lu baax, Yàlla baaxee la nga faf ko def, ma ne buñ koy multiplier 10 la. Nga amoon intention def lu baax, mais nga am empêchement ba mënuloo ko, sa yéene boobu nga yéene woon Yàlla da koy fay, parce que dafa am empêchement bu la empêché ba tax mënu la ko. Mais Yàlla bu koy fay du ko multiplier parce que defu la ko. Yaa ngi dégg? Benn rek lay fay. Joxoon naa fi exemple, ma ne ki nga xam ne dafa yéene woon tabax juma wala tabax jàkka, dem jënd terrain, fondement, commencé tabax ba mu raase, Yàlla def mu jeexal xaalis, mënatul a dem, wala boo Yàlla jëlee ko fi, jotul yegg. Yàlla bu koy fay du ko fay ku tabax juma ba mu raase, parce que loolu du doon yéeneem. Mais Yàlla da koy fay ku tabax juma, pay ak ku tabax juma ba mu yegg, loolu koy fay, parce que Yàllaa ko fi jëlee te projet am yeggut, wala Yàllaa ko xañ, xaalisam jeex na te amaatut. Yàlla da koy fay lim tabax ba noppi mottali ba nag mu fay ko ko ci yéeneem. Kon am na ñaari bàkkaar yoo xam ne duñ ko multiplier. Boo ko xoolee ñaari tiyaaba kon, mais ñaari tiyaaba da ngay gis ne defu la ko, bii da nga ko yéene defu la ko, bële dañ la ko fayee. Danañ dégg ci aay bi ne xaraam na rëylu ci kaw nit ñi ak di moy Yàlla wala di yàq ci suuf. Inna lasi, naka ki nga xam ne farada moo wàccee xale ko ci yow alqur'aana, alqur'aan ba noppi farataal nga jàng ko, farataal nga jàngale ko, farataal nga jëfee ko, kooku la raadduka, aji delloo la la ila maadin, ci sa dëkk. Waaw, dana la delloo ci sa dellukaay ba. Yàlla mi nga xam ne moo wàccee ci yow alquran ba noppi farataal ci yow nga jàng ko, muy benn, farataal ci yow nga jàngale ko, muy ñaar, farataal ci yow nga jëfee ko, muy ñett. Yàlla moomu moo lay delloo jihaad Màkka. Waaw, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa génn Màkka te bëggut fa woon a génn. Waaw, ba muy génn Màkka bëggul a génn. Moo tax bi mu demee ba jox Màkka gannaaw, dafa gestu janoog Màkka ne ko: yaay dëkk bi Yàlla gën a bëgg ci dëkk yi, yaay dëkk bi ma gën a bëgg mayit ci dëkk yi. Bu taxuloon ak waa dëkk bi ñoo ma génnee, du ma fi génn. Loolu la wax keroog ba muy dem. Yàlla nag dig ko ne ko: Yàlla mi wàccee ci yow alquran, sant la nga jàng ko, sant la nga jàngale ko, sant la nga jëfee ko, te loolu moo jur ñu génne la, Yàlla moom moo lay delloosi woon Makka. Mooy inna lasi farada alayka alquran la radduka ila maad. Aywa. Moo tax Masalan.
Oustaz, aaya bi danaa dégg ñu koy recommandé pour boo dee tukkee yooyu.
Booy, waaw, loolu tukki. Waaw, moom laa bëgg wax, moom a tax a taxaw na mooy exemple bu may joxe, maanaam inna allasi farada alayka alqurana la radduka ila maadin, ci ñaar ci secret. Masalan, damay joxe exemple ku ñu affecté benn place te bëggula fa nekk. Comme affectation, ñu génnee la Dakar, yóbbu la fenn foo xam ne gis nga ne arrangé wu la, nga bëgg a dellusiwaat Dakar. Dangay compte aaya bi, leetar yi, ñaata leetar la, ngay jàng aaya bi, nombre leetar yi, dama fàtte nombre bi exactement, ama 30 nangam. Waaw, inna allazi farada alayka alqurana la radduka ila maadin, nombre leetar yi, comme inna, alif, nuun, alif, laam, zaalun, yaa, nga compte ko ba ci ila maadin, nombre boobu ngay jàng aaya bi, Yàlla mën na la jëlee foofa delloosiwaat la. Aywa, naka noonu boo doon tukki bëgg a ñibbisi, waaw, waa ji nga xam ne dafa nekk moodu moodu, Yàlla def mu càng ci àll bi, ñibbisi jafe ko. Aywa, nay faral di jàng aaya bi nombre boobu, dana ñibbi de, insha Allah. Naka noonu yow mi nekk fii, sa doom dem ci àll bi sànku, sa doom dem ci àll bi sànku tëx a ñëw, nga bëgg mu ñibbisi, waaw, dal jàng aaya bi nombre boobu te yéene ci loolu ma wax, insha Allahu dina ñibbisi. Waaw, mag ñi daan nañ ko jëfandikoo ci yooyu. Yàlla dafa dig yonent bi fii ne ko Yàlla mi wàccee ci yow alquran. Ma gis nga bi mu koy waxee, jëfandikuwut baatu anzala, jëfandikuwut baatu nazala, farada la wax. Kon su bu doon tekki baat bi, Yàlla mi farataal ci yow alquran, moo tax ngeen dégg ma ne Yàlla mi wàccee ci yow alquran te farataal, nga jàng ko, jàngale ko, jëfee ko. Benn baat bi mooy undu ñaar ñi, wàccee ba noppi farataal. Waaw, dégg na li ma bëgg a wax? Baatu farada mooy farata, def ko mu nekk obligation. Yàlla baat boobu la jëfee, mais baat boobu dafa am lu ko jiitu, mooy wàcc. Wàcc gi moo jiitu, parce que Yàlla farataalu ci moom mu jàng alquran avant mu koy wàccee, farataalu mu jëfee ko avant mu koy wàccee, farataalu mu jàngale ko avant mu koy wàccee. Kon après bu mu ko wàccee la doog a farataal ci moom mu jàng ko, jàngale ko, jëfee ko. Kon yow yaay dégg baatu wàccee bi ci biir. Kon inna lasi, naka Yàlla mi nga xam ne farada, moo wàccee alquran alayka ci yow ba noppi farataal nga jàng ko, jàngale ko, jëfee ko. Yàlla moomu la raadduka, aji delloo si la, ila maadin, ci sa dellukaay bi mooy sa dëkk, dana fa delloo si. Kon gis nga li aaya bi di wax dafa am relation ak li ma joxe. Ah, moo tax gis nga toujours buñ ne na aaya sàngam nangam lay jëriñ, boo ko defee nangam ak nangam, da ngay gis ne loola dafay am relation ak lañ la wax ne moom lay jëriñ. Waaw, day am relation toujours. Mu ngi noonu, jox naa leen ko. Aywa. Qul, waxal yow yonent bi ne, in rabbi, sama boroom, a'lamu, aji xam la, man jaa, koo xam ne dafa indi, bil huda, njub. Daal ne sama boroom xam na ku fi indi njub. Wa man, ak nga xam ne huwa moom, fi dalaalin, mu ngi ci réer, mubiinin, bay aji leer. Te ki indi njub mooy moom, moom yonent bi. Ki nekk ci réer mooy ki wuuteeg moom. Moo tax képp ku wuuteeg yonent bi rek yaa ngi ci réer, waaye képp ku ànd ak yonent bi yaa ngi ci njub, parce que njub la indi. Wa maa kunta, nekkuloo woon yow Muhammad, tarju, di yaakaar, an yulqa, ñu jox, ilayka, ci yow, alkitaabu, téere bi. Yow mosoo yaakaar ne Yàlla dana la def ab yónnent, mosoo xamit ne dana la def ab yónnent. Aywa, xamula ko xoon. Waaye illa rahmatan, ndare ab yërmande, maanaam Yàlla wàcce na alquran ci yow, jox la téere bi, rahmatan, ngir yërmande, min rabbika, bu tukkee ci sa borom. Sunu borom moo la yërëm, wàcce alquran ci yow. Sunu borom moo la yónni nga nekk yërmande ci xeet bi. Falaa takun, bul ne, falaa takunanna, bul bokk mukk, aywa, bul nekk sahiran, di aji sot, lil kaafirina, ñeexal kéeféer si. Bu leen sotle, bul jàppale ab kéeféer.
Wala yasuddannaka, bum la tere, xan ayatillaahi, wëlis kéemtaani Yàlla yi, ba'da is unzilat, gannaaw boo xam ne wàcceef na ko, ilayka, jëm ci yow. Aywa, gannaaw bu Alquran wàccee ci yow, bu la dara tere wëlis nga topp ko, wëlis nga jàng ko. Waaw. Wad'u, wooteel, ila rabbika, jëm ci sa borom. Aywa, wooteel jëm ci sa borom. Moo tax woote moom jëm ci Yàlla rek. Woote ci Yàlla rek. Waaw. Suñ benn kilifa da daan wax mu ne ci jamono, gaañu na yàgg na, da daan wax ne doom, jamono ngay ñëw ci kanam, xoote yi danañ bari lool, waaye doom, bu ñëwee ku dem duñ la wax dara, ku toog duñ la def dara. Waaw, xoote yi bëri na, mais boo demee dara duñ la wax dara, boo toogee yi nag kenn du la def dara. Waaw, moo tax da ngay gis ne woote yu bëri yi, boo demee booy déglu da ngay xam ne waaw, lan lañ doon woote, lu fi dajale nit ñi, doo xam. Occasion bu xew ñu woote, occasion bu xew ñu woote, mais pour lan? Yow da ngay dem moom yàgg da ngay jaaxle lan lañ doon woote. Waaw, mu ne ko nag boo demee duñ la wax dara, waaye boo toogee sa kër yi nag kenn du la def dara. Yow nag yaay tànn dem fuñ la dul waxee dara ak bañ a dem te kenn du la def dara, yaay tànn bu la neex. En tout cas woote yi bëri na daal. Waaye bu fekkee ne yépp ca Yàlla la jëm, moom amul problème. Ud'u ila rabbika, woote jëmale ca Yàlla. Wala takunanna, bul bokk mukk, minal mushrikina, ci bokkaalekat yi, bu ci bokk mukk. Wala tad'u, bul woo, wala neexee nga ne bul jaamu, maxallaahi, ànd ak Yàlla, ilahan, Yàlla, aaxara, jeneen, bul jaamu beneen Yàlla mukk di ko booleeg Yàlla. Laa ilaha, amul benn buur, illaa huwa, kudut moom. Kullu shay'in, bépp mbir, xaalikun, aji xalku la, illaa wajhahu, ba mu des jëmmi Yàlla ja. Am na nag yuñ ci génnee, te xam na ay dalil ci loolu. Lahu, ñel na Yàlla, al hukmu, xàtte, wa ilay, ci moom dong it, turjaxoona, leen nañ di delloo. Ëllëg it Yàlla lañ leen di delloo. Danañ dégg ci aaya bi mu'jiza bi nekk ci Alquran, di xamle lu ñëwagut ne dana xam, ñu dem ba jëmmi jamono lam waxoon xam. Ba Yàlla di wax yonent bi lii, yonent bi nekkul Màkka, demagut Màkka, booba gàddaay na jógee fa te delloogut fa. Yàlla ne ko maa la fay delloo. Waaye yonent bi delluwaat na Màkka ay yoon yoon. Kon gis nga Alquran wax na ko, waaye mujj na fa delluwaat. Kon loolu danañ ko gis foofu. Dana génne ci aaya bi maanaam nooyal say wax, wala booy dàgge sante, wala ngay discuter ci jamono boo xam ne da ngay woote jëmee ci Yàlla. Dégg na ci aaya bi xaraam na dimbalante ak kéeféer, rawatina bu fekkee contre ab jullit la. Jàppale ab kéeféer contre ab jullit, waaw, dafa araam. Danañ dégg ci aaya bi ne lépp lu dul Yàlla dana mujj jeex, ba mu des yi nga xam ne am nañ dalil buy wane ne moom du fi jógee. Yooyu bokk na ci juróom-ñett boroom xam-xam yi bind nañ ko ci. Bokk na ci xaras, du fi jógee parce que mooy séesab Yàlla. Bokk na ci kursi yu, du fi jógee. Bokk na ci safara, nee nañ du fi jógee. Am na bindkat yu bind ne dana mos am génti. Waaw, waaye nag toujours Alquran moom daf nañ xaalidina fiha. Bokk na ca aljana, du fi jógee. Bokk na ci li ñuy tuddee oj bu sanab, mooy coccyx. Benn kii la bu nekk fii ci boo toppee colonne vertébrale bi, mooy xomoodu fiqar. Boo ko toppee ba ci fin bi fi muy jeexee, cat bi, cat boobu moom la ñu tuddee oj bu sanab. Waaw, du fi jógee. Waaw, Omar Kiij, waaw, mooy coccyx defe naa en français. Aywa. Yenn téere yi sax bind nañ ne bu Yàlla di dekkalaat nit, foofu lay déparé. Bu lay dekkal nit ki, foofu lay déparé. Aywa. Roxo yi du fi jógee. Moo tax gis nga Nit ki bu nekkee ci biiru yaayam 4 mois la ñuy ebal malaaka mi mu ñëw ëf roxo. Roxo gi mu nga jóge woon ca malaul a'la ñëw. Bu dee buy fii jógee it, maanaam buy dee it, dañuy rocc xaar roxo googu rek dellu yóbbooti. Bu kere yow mal xam bu ñuy dekkat dañuy ñëw rek dellu balancer at roxo gi du fi jóg. Aywa, naka noonu allawhu mooy lawhul mahfuus du fi jóg. Naka noonu alqalam mooy xalima gi Yàlla doon bindee, nuun wal qalam. Juróom-ñett yi boroom xam-xam bind nañ ne ñoom du fi jóg. Aywa.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا.